Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yal nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën nañ yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam ne luy gën ci ñun, yal nañ ko Yàlla defal, amin. A ñu yokk protection bi rek, yokk ñaan yi, Yàlla dindil ñu feebar bi wàcc fii ci àdduna bi, mu jëlee ko ci jàmm ak salaam ba ñu mën a reprendre suñu activité comme avant. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Te nag samay mbokk sénégalais, man de dama bëggoon ñu gën a dellu ci suñu xel. Feebar bi Yàlla moo ko fi wàcce, même bu ñu koy jiiñ ay ñeneen ñu ne ñoom ñoo ko fi wàcce, waaye loo gis rek Yàlla moo ciy jàpp. Feebar bi tax na sénégalais yu bari joxante ñu nañu loxo bu président Macky Sall waxee ak population bi. Waaye nag lii ñuy séddale muy ceeb bi ak yeneen ak yeneen yeneen mu ngi bëgg andi jaxasoo ci population bi. Gis ngeen li ñu leen waxoon, bu ñu ko defoon moo leen andi jàmm fi Sénégal. Gis nga bu ñu wàññoon courant bi ak ndox mi, wàññi dund bi, lii yëpp problème du am. Parce que ni ngi séddalee yëfi nii, dina am ñu am, am ñu amul. Parce que borom kër yu bari lañuy actuellement moom la ñuy jox, bàyyi ñoo xam ne dañoo loué, te ñi loué ay citoyens sénégalais lañu comme ñëpp. Am na ñoo xam ne yàgg nañ seen fi si kër yi ñu loué, def nañ fa presque ay 20 ans, donc ñoom tam war nañu am. Te ñenn ñi ni ñuy séddale nii, dañoo jox ñii bàyyi ñii, ba tax na xeen ak ñaaw njort ak wax loo xam ne du yoon ba ci am bàkkaar mu ngi am léegi au niveau de la population sénégalaise, surtout ñun fii ci Sam Notaire bi ma dëkk. Lu nekk ñu ngi ko ciy wax, ñu bari ñu ngi ciy bàkkaar, te lii yëpp état bi mooy responsable. Li ñu leen waxoon commencement bi ñu ko defoon, wàññi courant bi, wàññi ndox mi, wàññi dund bi, lii yëpp duñ ci kii. Parce que ñii de séddale, xëy na ñoom lu baax lañ ci bëgg rek, waaye nag jël ñu jox ñii bàyyi ñii mooy andi toujours ñu am ñu xam ne dañuy duñ ko nangu. Ñu ngi leen di ñaan daal, bu ñu mënee rectifier li ñu def, ñu def ko. Bu dul loolu, ah, bés bu feebar bi jàllee, ñu bari duñu tuddante, te loolu baaxul ci ay dëkkandoo. Yal nañ Yàlla jàppale nag, jàmm bi fi amoon fii Sénégal, Yàlla def ko fi. Lii dafay jàll rek, nañu am njort bu baax ci suñuy dëkkandoo, xam ne loolu moo gën. Yal na Yàlla def jàmm fii Sénégal, amin. Dindi fi feebar bi ci àdduna bi yépp bu ñu mën reprendre suñu activité comme avant, amin. Jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.